Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen masawu coono. Ñu ngi fii tey ci fi nga xam ne mooy chantier jumaay Tiwaawan bi nga xam ne sëñ Babacar Sy Mansour, khalife général des Tidianes, moo ni nanu ko àggale, sagale ko mag ñi, sagale ko maamam. Dénkoon kuréel gi ko jiite, Jamaatu Nur As-Sunniya, président Makhtar Cissé, mu ànd ak ñi mu àndal ñëpp. Ma feggoog Abdou Hamid bi nga xam ni moo yor communication bi, ak maam Alpha ak ñoom Pape Makhtar ak ñi nga xam mooy ñoo ko seq ñëpp. Ñu amoon tey taxaw seetlu buñ doon jëmale ci li nga xam mooy liggéey. Ginnaaw ba noo yendoo ci waxtaan wi, ci li nga xam ni moom falan toll ci liggéey bi ak fi nu jëm, dégg nañu ci ñi nga xam ñoo yor liggéey bi, ñu ni liggéey bi àgg na foo xam ni kawe na sunu njort ci li ñuy defar. Moo tax ñu ni woon fokk ñu jàkkaarloowaat ak nit ñi, waxtaan ak ñoom. Tey nag ñu ñëwoon fii ci chantier bi, ngeen gis lii tey jii ñu leen di woon. Lii moo leen di woon ni liggéey bi musula taxaw. La sëñ bi bëggoon ci liggéey bi pour ñu doxale ko ci lépp loo xam ay anam la ci technicité, respecté nan. Waaye li gën a yéeme nag mooy fii benn brique amu fi, lépp dañ ko kuule, muy loo xam ni lu jafe. Te boo gisee nag fi ñuy jullee ak fi ne mooy jumaa ji ëpp ci Afrique de l'Ouest ci kawe, àgg na ba ci 36 mètres yoo xam ni boo téenee da ngay xam ni foofu la àgg. Soroor yi am na ci àgg ba 86 mètres, am na ci yoo xam ne ñi ngi àgg ba 30 mètres. Waaye li ëpp solo te ñu wax ko léegi techniciens yi mooy toilette yi nga xam dañ koy suul, muy ay toilettes souterraines yoo xam ne waxoon nañ ni ña cay dem ñëpp, incha Allah, ascenseur moo leen di yóbbu. War nañ leen sànq fi nga xam ne mooy soroor bi nga xam ne dafa war a jóg, war naa àgg 60 mètres. Yii nag mooy li nga xam ni moom la ñu àndaloon tey, din ko dégtal woon leen ni liggéey bi taxawul. Tey jii la ñu gën a soxla ñëpp dugal ci seen loxo. Moo tax pins yi ñuy jaay ak fi ngay dugal sa xaalis pour mot sa yéene, ñu bëgg koo wax nit ñi pour ñu jubale ko. Ñu ngi ànd ak maam Alpha, bokkoon na ci jataay bi, mi nga xam ni tey jii moo fii kilifa représenté fi khalife général des Tidianes, sëñ Babacar Sy Mansour. Ñu ngi nii ak Abdou Hamid mi nga xam ni lépp luy communication moo ko seq ak ñi mu ko war a seqal, ñu koy doxal. Lii moo tax ñu àndoon ak techniciens yi, architectes yi ak ingénieurs yi, ñu won ni liggéey bi pour won leen ko yéen laata ñuy ñëw ci weneen waxtaan woo xam ne dañ ko seq ak yéen ci télévision yi nga xam ni moom lañ àndal ci liggéey bi.